سألت الله رب العرش يبقيني يزيد العمر.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki te di ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jéggulu suñu mbooleem rëcc-rëcc, di ko ñaan itam defal ñu Alquran Karim mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam lañuy niital suñuy xel, nekk itam lañuy niital fépp fu ñu nar a jaar ba keroog ñu tase jeg moom suñu Boroom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam mu jullit selmal suñu Yenentu bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ca jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, dellu si waat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, tudde woon ko Daqaiqul Lahn, muy sew-sew yàq yi, muy ay jotaay yoo xamante ne yi li ko tax a jóg, dégg nga, mooy wone lenn ci ay sew-sew yàq yoo xamante ne yi ñu bare bare ci ñun dañ ciy tarxiis te fekk ni duñ ko yëg. Ñi mu dem ba ñenn ci suñuy xale wala suñuy rakk mu leen di yàqal, dégg nga, di leen wàññil ay points yu ñu yëgul ci concours yi ñuy bokk ak yu demee ni ki noonu. Mi ngi noonu, waaw. Waaye itam nag muy doon loo xamante ne bi, dégg nga, bëgg nañu itam bépp jàngalekat Alquran, dégg nga, bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy sotti ci xale yi. Mi ngi noonu, waaw. Ak itam képp koo xamante ne kii dafa bëgg a ñoŋeel Alquranam, mi ngi noonu. Képp koo xamante ne kii dafa bëgg a ñoŋeel Alquranam, mi ngi noonu. Kon lii jotaay la yoo xamante ne ñépp la concerné, kay bokk ca concours, kay jàngale Alquran, kay jàngalewul Alquran, ñépp la concerné, ndax Alquran moom dañ ko war a jàng ci njàngin moo xamante ne mu mucc ayib lay doon. Mi ngi noonu, tabarakallah. Kon mu mel ne suñu Borom tabaraka wa taala defaloon nañu ci tawfiq bañ jotoon caa am luy tolloo juróom-ñeenti jotaay, ba tey war a nekk nag suñu fukkeelu jotaay. Kon ci jotaay bi weesu, bu dee yaa ngi koy fàttaliku, ci juróom-ñeenteelu jotaay ba waxoon nañu nag détaillé bu baax a baax ci lu aju ci xarf bi nga xamante ne dafa war a sew, bu est-ce que bu maanaam bu dendeek xarf boo xamante ne xarf bu duuf la, est-ce que loolu da koy tax a duuf, moo xam nam dendeek moom, moo xam ci kanam la ko féete wala ginnaaw la ko féete wala dafa roof ci diggante ñaari ponkal. Yooyu yëpp waxoon nañ ko ci jotaay yi weesu. Mi ngi noonu. Kon jotaayu tey bi, incha Allah, muy fukkeelu jotaay bi, dinañ ñëw ak yow nag ci xarfu kaaf. Bu ko taa bi mayee, ñu indi laale xarfu taa. Kon xarfu kaaf ak xarfu taa dafa am yére yoo xamante ne ñoom ñoo ko bokk, muy lu ñu tuddee hams ak shidda. Hams ak shidda, te hams ak shidda bu mu la jaaxal, incha Allahu taala, bu ñu paree ci yii, dinañu créé waat yeneen jotaay yoo xamante ne yu gàtt lay doon, yu tënku, yoo xamante dañ ko tuddee jotaayu tajwid, leeral la ci tajwid bu baax a baax, bunt yépp, incha Allahu taala. Yow mi am niveau, ki amul niveau, ñépp koy mën a comprendre bismillahi tabaraka wa taala. Yal nañu Yàlla may wér ak kàttan bañ mën ko taxawee. Mi ngi noonu. Kon xarfu kaaf, fi muy gën a jafee mooy su fekkee ne dañ koo sukun ba pare mu nekk ci fin wu baat bi ci boppam. Mook xarfu taa, su fekkee dañ leen a sukun ñu nekk ci fin wu baat, foofu lay gën a jafe. Waaw, bu fekkee ne dañ leen a sukun ñu nekk ci digg baat tamit, loolu tax koo jafe noonu, mais bu ñu nekkee ci fin bi la ñuy gën a jafe. Waaw, ñu bari ci la ñuy gën a tarxiis. Par exemple, bu ñu ci joxee misaal, dina gën a leer. Lu mel ni ki alam nashrah laka sadrak, sadrak, sadrak. Kooku boo ko jàngee de fi saase dañ lay bindal zéro. Waaw, zéro lañ lay bindal, parce que lu tax mooy am na mbuub moo xamante ne mi kaaf gi da koo war a sol te solaloo ko ko, moom la ñu tuddee hams. Kon kaaf bi ak taa bi, sifatu shidda bi ci commencement bi lay nekk seen commencement, hams bi ci fin bi lay nekk, te loolu dinañ ci ñëw. Par exemple, boo nee sadrak, rak, rak, kooku indi nga, dégg nga, sifatu shidda bi andi nga ko, mais des na sifatu hams bi ci boppam. Kooku mooy k bi ñuy dégg noonu, k, k. Alam nashrah laka sadrak, sadrak, déggal bu baax, sadrak, rak. Gis nga, kooku mooy su fekkee ni daf kaaf gi dafa nekk ci fin bi. Mais par exemple, dalika bi annahum, par exemple, kaanu yakfuruun, kaanu yakfuruun, bul ñëw nga ni yakfuruun, yakfuruun, yak, déedéet. Waaye il faut nga dëgëral ko ba pare ñu dégg ki gi tuuti. Léegi nag su fekkee dafa nekk ci digg baat ci boppam, hams bi day gën a néew liñ koy dégg. Bima kaanu yakfuruun, yakfuruun, yakdibuun, yakdibuun. Gis nga, kon kaaf gi gis nga ko bu nekkee ci digg baat ak bu nekkee ci fin baat. Kon il faut loolu ñu dégg ko, boobu faaw ñu dégg ko, sadrak, rak, yakfuruun, yakfuruun, mu ngi noonu. Su fekkee xarfu taa bi la fu moom itam bu nekkee ci fin bi, il faut ñu dégg t, t. Par exemple, boo ne ida shamsu kuwirat, kuwirat, gis nga, bul ñëw rek nga ne kuwirat, kuwirat, rat, rat, kooku indi nga shidda, mais hams bi indi woo ko, il faut ñu dégg ko. Kuwirat, déggal, kuwirat, kuwirat, rat, rat. Léegi nag su fekkee dafa nekk ci digg bi, par exemple yatluun, yatluun, gis nga, bul ñëw rek nga ne yatluun, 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 déedéet, yatluun, yatluun, fitna, Fitna, wattaqu fitna. Bul ñëw nga ne fitna, fit, déedéet, fitna, déedéet, loolu olof la, fitna, déedéet. Waaye da nga naan fit, fit, t, il faut ñu dégg t boobu. Kaaf gi bu dee kaaf, il faut ñu dégg k, k, k. Yooyu yenn saay ñu wàññil ci suñu ay xale ay point, dégg nga, ci concours yu demee ne te duñ koy. Kon nag ñu bañ a guddal, ñu teg ko suñu baaraam ba beneen jotaay. Kon nag wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam, ila liqain axar insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يحييني لأرفع راية.